Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na xër baax na lool, mais xërërër day ubbi bopp. Xër baax na lool, mais xërërër day ubbi bopp. Loolu moo nekk di dal sunu grand bi di Abdou Karim Gueye. Grand bi, man de Yàlla xam na nit bu la bëgg la, ku la respecté la aussi, ndax sa engagement bëgg sa réew mu jaral la lu nekk. Te xam naa respect boobu ma la jox, bu ko raw la la Sénégalais yi jox. Kon respect boobu la Sénégalais yi jox ak fonk gën la fonk, nga la waay delloo leen ko, te bul nangoo tabax tabax ba mu agsi fii nga koy yàq. Dégg naa la nga ne aussi gars yi doon ay patriote, ay taalibe Ousmane Sonko la. Mu metti Sénégalais yu bari ba gars yi ku nekk génn di ci wax, mais man mettiwu ma. Xamul tax mettiwu ma. Abdou Karim Gueye bu nee booy doon ay patriote, ay taalibe Ousmane Sonko la, dafa mel ni moom dafa dem ba biir Touba, mu ne waa Touba: yéen du leen ay murit parce que bëggu leen Touba, mais Serigne Touba ngeen bëgg. Kooku loo koy tontu lu dul génne àddee jox ko, parce que Serigne Touba moom moom Touba, Sonko mooy Sénégal. Man noonu laa ko déggee. Kon sa wax jooju noonu delloo ko fa nga ko jële woon. Boo yooyu nga naan doon ay patriote, ñoo doon xeex pour yow nga génn kaso, ñoo doon xeex pour say moroom yi ngay kaasal nii pour ñu génn kaso génn. Kon respecté leen. Te man say kàddu ni ma ko déggee mooy lu dul yàkkamti jàppu la Karim, mooy man li ma bëgg day am léegi léegi léegi. Àdduna du doxe noonu. Sëriñ Bass Xelkom day wax ni Yàlla mayul kenn lépp, xañul kenn lépp. Àdduna kenn du ko bëkk néegu, dañ koy péngu, ku nekk aw laajte nga ci am. Te ndomba ngëneel dajul ndigg, sagar lañ koy jottalee. Yàlla it kum lancal boole ci ab kuruj wan na baa yàbbi. Nii laa ko bëgg ak fii laa ko bëggee amul fenn ci àdduna. Kon dalal nga def ndànk. Gaa yi nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi, ñun Sénégalais ñoo la gën a bëgg ñu génn fa.